Sama la di ko fay dem ba dañuy miir yi topp affaire mbokk ak gaayen naa saraxe sama bopp si àll bi. Man isaan yi mën naa yàlla sax gëm ma ko quoi baax bay gëm doomu aadama. Lu moo doon li ma arrangé rek laay xool.
D'accord.
Xootuma lu arrangé mbindeef, parce que mbindeef yi ndekk kenn xool lu ma si arrangé. Parce que man li ma teg lépp sama programme ay affaire xaytoo laa gëm, ay sama mag la, sama mag nga gaayen ndigal aco jël li sama grand nga sama boy nga naa si xool ma jël lu ma arrangé wul.
Dëgg la.
Mais musuma xool mbër ba ne ko nañ bëri mu daan ma. Sama combat yi daanu yëpp dañuy jël ay forcément dama ko forcé ma ne non pare wu ma pour bëri comme nii pare wu ma.
Yi nga tànnal yëpp da nga daanu.
Nga ne ma noo jël même bi la ma ki dem un mois. Ku nekku ci dara tëdd nelaw un mois combat bu pare un mois des un mois fermé moom mu jógee si combat semaine jox ko kon kooku yow.
Si. Da nga doon xaru ji.
Mooy ñu ngi dugg si ay kambukaan nag yooyu si laa sonn yaa naa maar. Amul benn mbindeef moom moo jël def la lu ma arrangé wul. Parce que nekk naa màgg sama magum bopp laa. Parce que dootuma gone kenn quoi.
Dëgg la.
Léegi nag moo tax ma ne kii keneen ak keneen arrange kenn bëriwuma ak kenn. Damay toog def li tubaab di wax il faut reculer pour mieux sauter.
Oh waaw.
Waaw, wala ma xool làmb yi teg ko dem seeti leneen. Mais man néew ma fi di neexal ak bu passé kaf am na ree am na, mais waxtaan wax dëgg sa wax pour moom mu noppalu quoi. Moom champion la nag. Jàmbaar la li ma ko wax naa fa naan defal ba ki dem maama kaa ma jox ko Ndiol Walo, ma ne ko Ndiol Walo Grand Yoff kenn mënu ko fa.
Dëgg la.
Kon du benn boy jël ñu yaakaar ne benn affaire la nga sànni nga koy foye quoi, du fowukaay kenn. Mais man maa bëriwul te moom it du ma moroom si làmb quoi, si niveau si wàllu tur. Moom moo ëpp doole su ko neexee moo ma dàq bëre mën naa jël. Mais bu dee tur maa ko ëpp. Maa ko gën a xam temps bi muy circulé mën naa am lu ko gën gën ko neex gën ko tur. Kon lan mooy tax may tel tel mais ko foofu?
D'accord. Am na ku ma message mu ne ma da nga décider pour déwén.
Ñeneen message ñoo ñu téye seen message yi man kenn décidé wu ma dara waxul ma waxu kenn xalaatuma xalaat kenn lii ma la wax daal mënoo ko weesu.
Sama question. Da nga décider déwén pour dem ci lutte simple yi pour mën a.
Doo ko toon dem ma fenn dem ma li simple dem ma li faraab dama ne maay toog sama coin
Kii bu ñëwee rek ngeen reere. Kii bu ñëwee li sama nga
Yow amoo ko waxtaanal nga ne da ngay dem kon ni Jacob defoon gedd tuuti lutte frappe dem toog.
di liggéey. Non non non, waxuma ko de man li may gedd mi la ko télé bëre man si dàq bëri si làmb ji laa nag xëy na taxawaay bee des rek mais kenn dàqu maa bëri barke Alxuraan karim bu caaxaan jeexee dama mën a bëri pire bëri bu dëgg sax laa bu wér laa man. Waaw, mais nag yaa ma gën a xam daal ñun daal ñu ngi seen roq toog jàpp suñu ñàmbur. Waaw, ñuy toog di soulager wu quoi di xaar incha allah.
Poids léger wala poids lourd?
Non, man moom su may ñëw si làmb su ma naree am lu yomb bàyyi ko parce que man lu yomb andi ma fi.
D'accord.
Waaw, na ma jël, man maa ngi ne du ma ne demal yomb de.
Lu yomb andi ma fi. Non, kii boo amoon tur tey xam nga kii tey bu ma doon bëree woon tey foog ma yor vidéo wala photo su ma ñëwee Tapha Mbeur dama am combat ma ne ma koy bëri ma dugg YouTube nan nii. Kii mooy njool mi mooy su ma féete nii mooy soo ngeen benn yooyu àgguma fa paase naa ko. Mënuma nekk si dëkk bi soo nee ndigal foo tourné boo ko gisu si làmb yaa ngi gis muy wax àdduna xam ko. Ma tourné bëgg a bëre contre bi may bëre Bulldozer barke alxam vidéo am laa ngaaw te xoolal Bulldozer ni mu nekkee champion. Mais ba tey tur bi dafa desoon. Foog ma jël am ñoo da ngay ñëw ñaa koy Bulldozer nga génne vidéo am di ko wan. Mais pourquoi? Nga liggéey sa image ba toll foofu bëgg a tourné waat def yu ñàkk fere du ma ko defati. Du ma ko defal mbindeef si àdduna qui ce soit.
D'accord. Mais dafa am question nee na danga ne mbër yi yiñ la forcé yëpp dangaa daanu forcé.
Forcé oui, parce que am na yoo xam te forcé la.
Forcé lan la? Kan moo la forcé nee na?
Waaw, parce que tey xam nga tey Tapha Mbeur bu dee dafa ma rus man la rus si koñ bi. Comme joteel ñu ne nañ wooyee ndigal man bu yàggee dama koy lor ndax ñang baalo da koy tooñ ñu woo ndigal mu bàyyi ñang baalo te maay tax. Te xamul laaju ma ko sax ba xam ñang baalo moo tooñ yaa ko tooñ. Nit nag bu la rusee jox la cër du luñ indi teg rek bu bañee rek ñu dem wooyu la yow nga ñëw nangu loo ko.
D'accord.
Da nga war a xalaat cër bi mu la jox quoi xaw ma xam ne bëgg a wax ma.
Promoteur yi ñoo la forcé, ñoo la ko forcé.
Non, loolu daal àgguma si dama ne nit bu la rusee du caagin ne comme xulool da nga ñëw ne ko bàyyi wala nga ne ko defal non.
Kii lu ma fudd ni yow.
Da lay jox cër da ngay laaj lu ñu jotee nga waxtaan pour
Yow fudd bi mooy lan yow?
Dañuy tere fuddee.
ut xoolal ko intérêt mais pas nga xool intérêt promoteur bi kese
Nga respecté seen nit ñi yow nga ñu tere fudd yi. Ñu koy tere kay.
Waaw.
wala intérêt supporter yi kese. Nit ki tamit nga xool moom personnel intérêt parce que man maay lutteur bi maay bëre.
Mooy lan? Waaw.
Waaw, soo ma gisee lu mën a jóge si kàmb war nga seet xar sa tànk tubéy quoi. Waaw, pour mën si dugg quoi. Bu dee xam nga gis nga sama état physique baaxul te kii jege na nga ne ma non bu si dugg.
Am na solo. D'accord, d'accord.
Bu nga xam ne ña ngi baal arrangé ma exemple quoi moo la mën nga ne ma bu si dugg. Bu la xoolee ne baax na si yow mais amul tour mu ne la bu si dugg. C'est que muy xool sa intérêt quoi parce que pas muy xool intérêt public bi kese wala intérêt promoteur bi te xëy na man loolu moo ma xaw a arrivé quoi.
D'accord, si intérêt personne, waaw. D'accord.
Dama it dama di Baye Fall boo xamante suñu nee ma moo la mën ñaari yow ñette moom ma siisu ne ëcc na ñëw. Waaw, man loolu laa mel quoi.
D'accord. J'espère combat kii bi nu mu tudd li mu leen répondre satisfaire na leen. Ñang dafa am benn classe bu ñu wax fan yi poule A poule B. Gis nga classe gisoo ko?
Non.
Ñang Baalo, Pokola Balde, Diène Kaïré, Tapha Mbeur, Talfa, Thiatou Daouda Fall ak kan?
Mënul nekk.
Loolu du
Ak kan?
Ay mbër yu bokk écurie bu ñu
kalaaf yow xool du kalaaf parce que
Ah?
dajee final.
kalaaf moo jël parcelle trois mbër.
Liss Ndiago Mbaye Gouy Gui.
Ah?
Trois mbër
Liss Ndiago Mbaye Gouy Gui.
Liss Ndiago ak Mbaye
parcelle ñu bokk kalaaf loolu mu nekk.
Ay mbër yu bokk écurie mënuñ bokk
Gouy Gui, très bien.
Waaw, bokk bon waaw ñu bokk parcelle bokk équipe
kala nu ñuy dajee
Waaye yéen Ñang Baalo lañ posé question yéen ñaar ngeen.
mais dafa mënta nekk question bi nga posé mënul nekk.
Yow mënta nekkee. Yow ñett ñi ñoo bokk benn écurie.
Talfa du ko booy kalaaf booy si ñang baalu booy si Tapha Mbeur mënta nekk.
Mais mën naa nekk poule A, poule B, poule C.
Mais dañuy croiser bu ñu dajee final wala ñu poule yi dajee loolu
Léegi buñ finaaloo léegi buñ croisé nag
Aca wuy ma indi leen classe bi ah.
Pokola ak Talfa kay bëri nañ bëgg dem ni bokk ak tournoi mais bëri bi daa leeru leeroon Pokola ak Talfa n'est-ce pas bëri woon bëgg dem ba Njaay rek daa leeru luñ
Kala waaw.
loolu du si dara,
fiy kalaafaat waaye leer na naa ñu wàll da ngaa daan jël ba leer.
Mais est-ce que loolu di
loolu du si dara.
Non non, loolu dafa leer naa ñu amul luñ fiy kalaafaat foofu. Waaw, bu dee kalaaf yi saa tàngoor kañ na.
Xalil Sow dinaa ñëw sa question waaw.
Léegi xaaral ñang bala moo tontu ci claf bi war a Xalil nee na ba xam da ngay bëre ak Youssou Ndour. Xalil Sow nee na ba xam da ngay bëre ak Youssou Ndour ba ko dolit Balla Gaye.
Man, ah man, ah, je ne sais pas, ndax xam nga làmb moom, Caatu Waalo am na lu muy dox. Ah, Njool Waalo. Njool Waalo. Te làmb dafa nekk loo xamante ne nii, xam nga soo waxee rek.
Dëgg la.
Te ñu dañoo nekk koo xamante ay nit ñoo xamante ne bu suñu kàddu xasee génn rek, moomatuñu suñu bopp quoi, xam nga. Ba pare ñun dañoo am kilifa quoi, xam nga. Xam nga. Waaw, loolu nag suñu kilifa lu mu nu si wax rek, bu boobaa mën nañ def loolu quoi.
Mais
Ndax làmb dafa nekk loo xamante ne mën nga wax tey kat du ma bëre kii, bis ñëw nga koy topp di ko topp wala kooku topp la, ndax tamit ay millions ak i milliards. Nit ku nekk bëgg nga mu dugg sa diwaan quoi, comprendre nga. Léegi loolu moom maanaam suñuy kilifa suñu toogee rek wax ni ma mbërkat, ah, bëgg nañ kat yow diw ak diw ak diw, bul bëreek ñoom si làmb, bu boobaa ñun mën nañ toog kat wax ñii duñ bëreek ñoom quoi. Waaw.
Mais combat bu jaadu la, mais est-ce que nekkul tamit kon di ngeen ne Waalo Waalo yi waaw mooy ñëwaat ba tey, est-ce que posé wul question bi le fait que li ngeen ne comme Waalo Waalo li ma la doon balagee léegi
Waaw. Man dama ne du ma bëreek Njool Waalo, comprendre nga?
njool Waalo.
Man quoi du ma bëreek Njool Waalo, du ma bëreek Jackson. Man ñang quoi. Mais kantoo keneen, il faut man samay kilifa wax ak man ba pare may doog a toog di wax lii ak lii.
D'accord. D'accord.
Bien,
Non, combat bu jaadu la sax.
Ay Waalo Waalo ñu may si làmb quoi, te boobu Lac de Guiers Waalo Waalo la nga
waaw.
Xalil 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 de ñang baala tontu na la, mais ñang boobu noonu
jàll du ñuy Waalo Waalo am nañ ci combat la. Ñang Baalo Youssou combat la.
Yeah.
léegi am na mbër yu dëkk parcelle peut-être yi ñu ci dugal, mais tey ci cadre claf boobu ñu gis ni sa combat ay Pokola dañ koy réclamer, sa combat ak Ñaa bu Ndaw, sa combat ak Thiat Daouda Fall, comme yéen booy yi nga xam te ni yéen a nekk ci kaw.
Loolu Waalo combat la.
Le fait que tey genre claf boobu démb dégg nañ Modou Mbaye di ci wax, loolu ban gis-gis nga ci am? Waxuñu ne nag comme claf bi day taxaw, mais tey loolu ban gis-gis nga ci am?
Waa gis-gis comme ni si, waaw, comme ni ko gaa yëpp gisee rek. Loolu lu rafet lay doon su amee gaa yëpp pare nan suñ ñëwee wax ak ñun war a waxal nii, xam nga. Waaw, ñooñu moom ñun moom benn, waaw, benn nag lan nii rek si gétt quoi. Waaw, sàmm bi moom bu ñëwee rek fu mu nu jëm la rek, foofu la ñuy jëm quoi.
D'accord.
Waaw.
Mais pare ngeen pour bëre seen biir yéen booy?
Man waaw, man moom wax dëgg fa neex Yàlla, man moom bëreeg samay morom moo gën fuuf ma bëreeg samay grand quoi. Waaw, ndax làmb la ñuy def quoi. Waaw, bëreeg samay morom moom man moom laa bëgg bu baax a baax a baax. Waaw.
Aha, et claf bi tamit Diop de ci la bokk. Waaw, am na kuy poser question pour ndigal, xaaral ma ñëw. Noo gisee claf bi yéen? Ba tey bëre woon nga ak Diop 2, Diop 2 bokkaat na ci claf bi, Modou Anta bu Thiès tamit ci la bokk, dañ koo fàtte woon. Te ba tey am na kuy laaj question sa diggante ak Modou Anta, mais ba tey dafa mel ni adversaire yi da ngeen koo bokk en commun te ci côté claf boobu.
Waaw, mais loolu pour mu nekk classe lu mun a yomb, parce que mënu ma nekk classe, ñang nekk si même classe. Yow yaa ma gën a xam. Boobu kay bu classe bi amee, ñang mun na dugg foofu gérer. Parce que tey mënu ma dem ba la classe bu ngeen di tourner mu ngeen dem bëgg a dajee ci biir.
Waaw, loolu tamit dëgg la quoi.
Waaw, man mënu ma classe amee.
Ndax xam nga loolu noonu dafa daloon suñuy grand, dafa daloon Papa Sow ak Modou Lo,
Waaw.
Day yàq diggante, dëgg la.
ñoom ñaar si kalaaf lan musoon bëre. Xam nga, ndax loolu noonu bis bu amee comme waaw ni ko taf waxee rek, ñenn ñi ñooy génn bàyyi ñenn ñi dem. Promoteur bi mooy xool rek comme su choisir si ñooñu rek, muy tal, xam nga, muy taf, muy ñang, xam nga, mooy xool comme su choisir rek jël ko, waa jël kenn kooku noonu ku mu nekk wërsëgam rek.
D'accord. Ku mu nekk chance am daal. D'accord.
Waaw, te ñun bu boobaa ku ko si jël rek ñëpp dañuy topp si ginnaawam gunge ko quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Aca Tafa.
Waaw, loolu mu wax rek, loolu moo mën a nekk.
Aha.
Mooy maanaam tey classe boo amee dañuy gunge kenn mu dem dugg ci biir, ñu soutenir ko mu dem jëli ko, mais ñun duñ fa dem dajee ji.
Micro, micro, waaw.
Oui.
Waaw, duñ dem di dajee si ay classe di buuxante.
Waaw.
Waaw, ñun suñu ngor ak suñu diggante moo jiitu loolu. Waaw, kon nag loolu noonu duñ ko mës a def. Ku gars yi gis ni moo war dem si classe bi rek, moom la ñuy jàpp dugal, ñun ñëpp ñeneen ñëpp topp si ginnaaw soutenir ko mu jëli ko indi ko.
Ginnaaw dëgg la.
Yeah.
Mooy tonte bi am seen diggante yéen boy yi ba tey seen bëri bëre woo leen seen biir, ñii dañuy xëccu ji lii, ñii xëccu ji lii, ñii xëccu ji lii. Est-ce que nekkul mooy tontu boobu moo tax ñu bëgg a boole li nga xam te ne moom mooy claf?
Waaw, amaana làmb moo demee moo tëddee noonu rek. Comme sànq li ma wax, ñii dañuy bëgg ñii, ñii bëgg ñële, ñële bëgg leen. Mais làmb comme li ñang wax, maanaam buñ bëree suñu biir suñuy morom dafay neex, parce que loolu mooy dundal làmb ji.
Dëgg la.
Mais bu amee ñu xëccu ne ñii di xëccu na le, maanaam ci biir day du serré, cercle bi day tas. Te tôt ou tard da ngeen di bëre ji, kon balaa caag ngeen bëre, parce que am na combat xale yu nga xamante ne mooy gën a fees combat yenn grand yi stade. Xam nga li ma la, am na yenn combat yi nga xamante ne ay derby la, am na combat yoo xamante ne combat jànq la.
Dëgg la.
Amateur yi ñëpp a koy seetaani, promoteur bi da siy fay xaalis ba pare da siy liggéeyaat xaalis ndax day fees.
Kon gars yi nañ jaxase booy ñu bëre. Waaw, parce que sport la. Soo xëccoo daw dem si kawit, gars yi dañuy yéeg fekk la fa wala nga wàcc dajewaat ak ñoom. Ñaar yooyu moo fi nekk. Kon bëre mënul ñàkk. Waaw, comme loolu rek nañ bëre suñu biir quoi.
D'accord. Beneen question, kan moo ne nee na sa combat ak Kiriko, loo ci wax? Kiriko toog na fii keroog. Question la rek, ñoom ñoom tontu leen rek.
Non, combat moom, waaw, combat moom du sama combat, du ma si wax, awma lu ma si tontu.
D'accord.
Waaw.
Dégg ngeen question bi. Léegi ñu ñëw ci ki nga xamante ni Siga Jonn, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñeng Baalo, Siga Jonn bu Tafatine nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax, nee na mbërëm nga ndax dalay suivre, rakku Tafatine la.
Waaw, si la ñu koy bëgg bu baax a baax a baax si la waaw. Nga ñaanal jàmm rek si la.
Ndigal, claf boobu noo ko gisee? Claf bi nga xamante ni te dañ koo bëgg a organiser pour ñoom booy yi war a bëri seen biir. Waa Liss Ndiago, gars yi nee nañ tamit Liss Ndiago ci la bokk. Te bëri nga Liss Ndiago ak Diop 2, affaire boobu du compliqué, dafa mel ni yéen ñi bëri seen biir dafa ñëwaat.
Loolu daal du kalaafu dara.
Ah,
Du kalaafu dara la.
Làmb noonu lay amee ji.
ah,
Du kalaafu, du kalaafu dara.
Làmb ji am na combat yu bëri yoo xam te ne day am premier tour, am deuxième tour.
Ok,
Am na combat yoo xam ne aller retour lay doon.
d'accord. Diène Kaïré ci la bokk.
Moo tax am na combat yoo xam ne dañuy teel a bëri nii dem dajee ji waat. Soit duñ dajee nii si kaw, ñu dajee waat, ñu dajee foofu. Ñaar yooyu moo fi nekk. Boo xoolee suñu grand yi, ñu si bëri instant seen deuxième combat la ñuy bëre, ñii ñu naan troisième. Kon noonu la dajee si suuf, dajee waat si kaw la, parce que bëre la, du jeex.
Ndigal, loo wax nga ni claf boobu?
Non, gisoo ma ko dara.
Ah,
Neexul si man ni ma ko déggee.
Micro.
Mais neexul si man ni ma ko déggee quoi.
Di tax nga wax loolu?
Parce que dañ si wax ay adversaires yu robante quoi. Modou Anta si biir, Ñang Baala si biir, nga jël waa Liss Ndiago fa la jël Tafa Mbër ak kan Diène Kaïré.
Ah, bu Youssou Ndour dégg dëgg jële jële kële Talfa Pokola waa Diop 2.
Non, dafa xaw a jaxasoo si man quoi. Talfa Pokola te ñuy bëri daaw bëgg a bëri waa si kalaaf mënut a nekk pour man, mënul nekk, mënul nekk de. Gisuma ne mën na nekk. Du kalaaf bu jaadu ko, dama woon tànn quatre mbër si biir rek. Ñoom ñu ñoom benn quatre mbër quatre.
Est-ce que bëgguñu ko def poule A, poule B, poule C?
Waaw, man sentir ma kalaaf bi, neexul si man de.
Du claf bu neex.
Neexul si man naa si man.
Ndiol Walo, yow loolu noo gisee? Ah, ndax yow gisoo ni loolu mën naa kii, mën naa indi beneen tournure ci espoir yi? Ndax ngeen doo ci wax? Ah, ñu ngi bàyyi sa combat ak Modou Anta bu Thiès, promoteur de la contacter pour wax la combat boobu.
Non, non.
D'accord. Mais tey boo déggee combat boobu, gars yi di ko ruumalaat naan bëgg ñu gis ni amateur yi dañ ko bëgg, combat jàmbaar, yéen ñaar da ngeen a tolloo taay, combat boobu nan nga koy déggee?
Yeah, mooy loolu, mooy lu ma wax rek sànq rek, xam nga gars yi moom combat moom, xam nga daa am fu muy taxawee.
Non, waxuñu comme.